Dégg naa tàcc. Fi ma toll laa dégg tàcc. Ku doon tàcc bi. Waa lii la la. Boy Waalo ak Njaay Waalo. Daa dugg ci biir néeg bi. Mu daal di koy dugal benn mu daal di génnaat. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Boy Waalo ngeen jàkkaarloo, Njaay Waalo moo leen wan ginnaaw. Ña ngay xeex. Boy Waalo ak Njaay Waalo. Oh, la ilaha illallah. Oh, ñaari mbër yaa ngi xeex, ñoo ngi bëre. Ñaari mbër yaa ngi xeex, ñoo ngi bëre. Yaa ngi mel ni mbàjj tàcc tàcc ci ginnaaw foofu noonu. La ilaha illallah. Njaay Waalo ak Boy Waalo. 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 Njaay Waalo door na léegi. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Waalo cokkaasaan na. Daje nañu, daje nañu xeex. La ilaha illallah. Xeex corps à corps. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Boy Waalo ak Njaay Waalo. Ñaari mbër yi ñu ngi xeex. Xeex bu metti, corps à corps. Dañoo gëj a gis. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Njaay Waalo seen càmmoñ, Boy Waalo seen ndeyjoor. La ilaha illallah. Njaay Waalo li ngay tànn baaxul. Li ngay tànn baaxul. Boy Waalo ak Boy Waalo. Oh. Njaay Waalo ak Boy Waalo.
Njaay Waalo ak Boy Waalo. Njaay Waalo ak Boy Waalo ba tey. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Ku ci nekk yaa ngi jàpp ngemb ne tekk tekkaaral. Njaay Waalo ne woon na ko Boy Waalo combat bi du yomb. Boy Waalo ne ko boo yaakaaree ne day yomb nga xamante ne da ngay nax sa bopp. Laa ilaaha illallah. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Nee naa la dañuy def corps à corps debout ñoom ñaar. Lu ma gëj a gis corps à corps debout. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Njaay Waalo ak Boy Waalo ba tey si digg géew gi. Njaay Waalo ak Boy Waalo seen combat bi yàgg na lool waaye. Da ko bëgg a génne saako yi. Waaye Njaay Waalo xam na loolu. Mu def rotation daal duggaat ci biir géew gi. Temps bi jeexaan na. Temps bi jeexaan na. Lan mooy xew? Ndeysaan, ginnaaw bi ñu fi noppalikoo 3 minutes daal di ñëwaat. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi.
Ñaari xale yi xeex nañ, bëri nañ. Arbitre, ñaari xale yi xeex nañ, bëri nañ. Boy Waalo ngeen jàkkaar lool. Boy Waalo ngeen jàkkaar lool, Njaay Waalo moo leen won ginnaaw. Arbitre bi neen leen pare ngeen, sifflé na. Njaay Waalo ak Boy Waalo. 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 Njaay Waalo ak Boy Waalo ci biir géew gi ba tey. Njaay Waalo, Boy Waalo. Nee na ngeen bëri, li may xeeñ ci làmb ji neexuma. Njaay Waalo cokkaas na, cokkaasaat. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Cokkaasaat na. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Njaay Waalo ak Boy Waalo, seen combat bi metti na. Boy Waalo cokkaas na léegi mu fayu. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Arbitre neen taxaw leen ngeen bëre. Arbitre neen daa sonn ci léewtoo bi. Nee na ngeen def runkum daje. Njaay Waalo cokkaas na, cokkaasaat. Door na ko mu arrière. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Bu jeexee mbaa du doon match nul. Bu jeexee match nul lay doon. Bu jeexee match nul lay doon. Bu jeexee match nul lay doon. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Daje nañu, laa ilaaha illallah. Ay waay, bu ñu dajee rek ma dégg tàcc. Laa ilaaha illallah. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Dooraan na ko ñaari gauche droite. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Door fayu. Ku ci sànni sa morom kurpeñ rek. Temps bi jeex na. Temps bi jeex na. Ndeysaan, ndeysaan, c'est beau geste. Ndeysaan, c'est beau geste. C'est beau geste de Njaay Waalo. Waaye Boy Waalo mi ngi ci digg géew. Boy Waalo mi ngi ci digg géew gi, lan la mel? Boy Waalo, lan la mel?
Rek. Waaw, di sant samay mbokk rek. Waaw, métti na woon trop. Combat bi ma ko jëlee, dégg naa lu ne du sa morom, waroo koo jël, mais man dafa am lu ma gëm te moom moo nekk si man. Day damay.
Mais ñu gis xeex bi nga am si jafe-jafe, lu tax profité woo bëre bi?
Ah.
Maanaam ñu gis xeex bi nga am ci jafe-jafe, lan moo tax privilégié woo bëre bi?
Waaw, xam nga tey jii moom xeex boo gisee ma ñëw sax bañ a bëre, parce que dañ ne ma ki nga mën, dama ko bëggoon a wane tey man damay xeex comme yow. Loolu moo waral ma ñëw bàyyi, parce que bii mooy suma quatrième sortie, maa ngi si trois combats, bii mooy suma quatrième combat. Waaw, mais nag maa ngi gërëm jàmm gën bi yëpp, di sant Sini, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Njaga, maa ngi koy sant bu baax. Ñooñu ama seen fay bilaa wallaay. Waaw, waa Kër Mbay Fall ama seen fay, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waaw, match Nul bi, parce que match nul bi, man jàppee ma ko match nul, parce que arrière ma jël benn avertissement. Dañoo bëre xeex ci fulla ak fayda. Ñëpp xam nañ ne lamb bu ñëpp doon def nii konoon lamb dépassé na fii. Waaw, mais adversaire bu ma tolloog commencement ba fin dama ko naw, parce que di bëre koo xam ne ñëpp nee nañ champion la, loolu fierté la ci man. Man bii mooy sama quatrième sortie, trois combats, trois victoires. Tey su ma ñëwee match nul, dama koy sant Yàlla. Mënoon naa ñëw tey ñàkk, mais jaam ak pexam, Yàlla ak dogal. Su ma sañoon damay am, Yàlla mooy maye. Suma supporter man xam nañ duñ ma jépp benn yoon, parce que xam nañ ne damaa joxe. Man aw ma tànk ginnaaw, man entraînement sax, man lii laa gëm quoi. Jaam ak pexam, Yàlla ak dogalam, loolu la quoi.
Man waruma ñëw di bëri ay combat social, du yoon, parce que yooyu dinaa ko ñëpp dégg ko. Dama am ay adversaire de taille, am ñoo xam ñoom laa war a bëreel. Ousseyn xam na li may wax, Assis sama manager xam na li may wax. Man waruma bëre ñi. Li ma metti mooy match nul bi. Combat bi bi ma koy jël, dañ ma wutal ay adversaire yu nekk, ñëpp bañ. Barke Alxuraanu Karim laa gi, barke Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ba may bëree dama am dégelure 8 jours avant combat bi. Mënu ma di songu di daw di génn, mais maa koy jàpp, maay bëre ak moom, maa ko dóor, maa def lépp. Mais nag làmb la. Li ma gën a metti tey sama carrière, match nul bi la, parce que man fii sama place, grand combat laa war a bëre.
Ñu bëri waxoon ne yaa man sa adversaire, nga ñëw match nul ak moom.
Moo ma metti, maa ko mën fuuf. Man damay bëre ak blessure, mais bëgguma sax nit ñi xam. Kii sama xarit la, ñooy ànd chaque jour, moo may entraîné musculation. Bu démb la xam damaa gaañu woon. Du ma ko wax nit parce que dama am jom. Man bu ma ñëwee fii damay xare sa wane sama bopp. Mais maa ngi jégal sama supporter yëpp, maa ngi jégalu Waalo yëpp, maa ngi jégalu waa Thiaroye, waa Fatick, maa ngi leen di jégalu bu baax, parce que lii tey laa gën a am lu ma metti. Mais maa ngi gërëm tamit ñi ma jàppale ci combat bi ñëpp, di gërëm El Hadj Souleymane Diouf Daz, di gërëm Maymouna Ndiaye, di gërëm grand Idi Kazi MC, sama boy yi waa Fatick yi, Ramdan, booy Thiaroye yi ñëpp gërëm naa leen. Sama boy yi Fatick, Abdou Ramdan, Omar Diallo, Omar Khouley, booy yëpp gërëm naa am maas.
Mais ñu gis la nga ñëw indi xeex bi, lan moo tax bëréew bi xeex bi dëgëre?
Waaw, man sama combat yëpp damay bëri di xeex. Xam nga tey mooy sama ñaar combat, huit huit.
Lan moo tax tey nga privilégié xeex bi?
Ah.
Xeex bi tey, lan moo tax nga privilégié?
Non, privilégié tey dañ maa téye. Man sama xeex doon na gën a métti. Ñi ñuy seetaan, journaliste yi xam nañ maa Yartanza laa fi mujjee daaw.
Laa téye ba nga ne la bul xeex.
15 mars laa fi mujjee. Maa Yartanza dama ko dóor ba ay mbokkam bu nangu ko samay loxo. Loolu moom moo fi am, mu jàpp sama baaram damm ko. Loolu moo arrêté combat bi. Mais man waruma ñëw fii pour machine yi. Man sama combat du yomb, damay xeex, damay bëre. Loolu kum neex kum naqar, loolu fi am. Li ci am nag mooy nañ ma jox samay adversaire mu bëre ak ñoom. Loolu moom moo ci am. Waruma ñëwaat fii te bëriwuma grand combat.
Ñan ñooy sa adversaire?
Bëri na.
Comme yan?
Ousseyn am na loo bu mu taxawal, xam nga ci dara. Loo boobu foofu laa bokk man.
Waxal ñu dégg.
Non, du ma leen wax, bu ma leen waxee.
Pour ñu lay seetaan.
Kii lu tax ma bëre ak moom? Kii am 3 combats, ma am 8 combats di bëre ak moom. Xam la moo tax adversaire yëpp ma daw. Dañuy dem ba war a def jàkkaarloo fii CNG, ñu daw. Ñaata adversaire? 5 adversaire xaw ma. Bu ñëwee ba fii, booy wàllu la ñuy bëre, dañuy dem télécharger xool say vidéo nga duñ bëre yow. Loolu du yoon. Man ci làmb ji laa bokk. Maa ngi gërëm ñëpp nag, di gërëm sama xarit bi Seex, di gërëm Mouhamed Guissé tamit bu baax.